Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñaari vidéo yi ma mujjee def nag, damay dox nii di dem parce que comme dañu nekk ci yoon pour liggéey, moo tax bu ñu koy def dañuy dox nii quoi, te dañuy bañ a tardé. Moo tax ñuy profité rek pour defaale vidéo wax ci actualité sénégalaise bi. Comme ñun Yàlla daf ñu nattoo wax te mënuñoo gis injustice ba pare di ci noppi, mënuñoo gis ay nit yu nekk Sénégal ba pare jàpp ne ñoom ñoo moom réew mi te matuñ sax 1000 personnes, nekk au sommet de l'État, ñoom ak seen ay complices, jàpp na Sénégal seen Sénégal la ba kenn warul wax. Li tax sax may dox nii sax di def vidéo bi, parce que léeg-léeg da ngay jot ay commentaires yoo xam ne dafa am ay nit ñu ñuy yónni di leen manipuler, ñu ñëw di la jéem a attaquer quoi, naan yéen amu leen liggéey, waaw, nekk bitim réew di wax rek. Te wóor na Yàlla ñoom ñuy wax loolu, ñoom masuñoo liggéey. Xam nga si lan lañ nekk? Di toog muy dox, di tëdd muy dox, di tappale muy dox. Te ñun ndeysaan dañoo jomb loolu quoi. Ñun ay gor lañ, ñun gor moo ñu jur. Ñun jomb nañ di topp ay nit di leen dunguru pour ñu leen di jox xaalis. Su doon loolu la, dañuy toog Sénégal di dunguru waate, am nañ ay nit ñuñ fa xam, di dugg ci bureau yi, di génn, di xaritoog ay ministre, di xaritoog ay député, di xaritoog ay directeurs généraux, ci xaalis bu ñuy sàcc, di xaalisu sénégalais yi nga xam ne dañoo pauvre, sonn, ñu jël ci di ñu ko jox. Mais ñun dañoo jomb loolu. Xaalis boobu safara la, xaalis bu lewut la. Ñun duñ lekk xaalis bu lewut. Ñun lépp lu ñuy jël di ko dugal ci suñu biir bii, incha Allah dañuy ñaan Yàlla mu nekk loo xam ne lu lew lay doon. Lépp lu ñuy jël di ko jox suñu njaboot, dañuy ñaan Yàlla mu nekk loo xam ne lu lew la. Waaye xaalis boo xamante ni soo ko dugalee sa biir day soppeeku nekk safara, ñun lan lañ koy doyee? Ñun soxlawuñ ko. Ñun liggéey lañ gëm. Waaw, lu ñuy am mu bëri ak mu néew yëpp baax na. Waaw, ñu xam ne lii ñun ñoo ko ñàkk. Ñun duñ suq kenn, duñ poltron wu kenn, duñ dunguru kenn nga ñuy jox xaalis. Dignité la ñuy jéem a am ba ñuy dee, incha Allahu rabbil alamin. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci commentaire yi di jéem a wax te amuñ argument, xam nga ñoom amuñ argument quoi. Xam nga nit ñi bu ñuy wax di indi ay argument, yow da ngay ñëw nga argumenté yow tamit. Su nit ki waxee nga tontu ko ci xam-xam, mais pas ay attaque personnelle, ay yéen amu leen liggéey. Dégg naa sax fa ma dëkk am na ñu ko fay wax, te ñu ci ëpp tey xam naa ne suñ gisoon lu may liggéey sax ñoom 20 minutes sax mënuñ ko faa def te abandonné wuñ liggéey bi dem. Voilà, donc loolu ay leeral yu ndaw la woon rek, wan leen na leen ñun dañu fier ci li ñuy def nii parce que dafa noble. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne hubul watani minal iman, bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Donc bëgg suñu réew moo tax nekkuñ ci réew ma, ñëw ci beneen réew di fa ñafe, mu nekk loo xam ne lu métti la, yombul, parce que ni ku nekk boo sañoon fi nga dëkk fa ngay toog. Voilà, mais comme fu ñu dëkk nag dëkk la boo xamante ni ay nit ñoo ko jël di ko saax-saaxee, jàpp ne ñoom ñoo moom réew mi, seen ay complice ñëw ñuy jël ci lu ñuy sàcc ci alalu askan wi di ko séddoog ñoom, ñi leen di jàppale. Ku wax ñu attaqué la, saaga sa kaw, saaga la, menacé la, jàpp ne daal ñoom bande boobu daal ñoom rek ñoom nga war a àndal, waroo ànd ak keneen. Ñun nag loolu dañ koy dénoncer jusqu'à la dernière énergie, te ku ci man dara ci kaw suuf nga ñëw nga faj ko. Loolu rek lañ lay wax, parce que ñun saagawuñ kenn, xasuñ kenn, attaqué wuñ kenn. Dañoo dëkk ci dëkk ba fekk fa baax, am droit gis loo xamante nii dañ see war a wax suñu xalaat, mu nekk lu baax, mu nekk lu bon, ñu wax ko. Donc kenn mënuñoo noppiloo. Su fekkee nag ay attaque personnelle, ay saagawaateeg ay xaste sans argument, ñun loolu intéressé wuñu. En tout cas ñun lépp lu ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg, ba pare argumenté ko, indi ay preuves yoo xamante ni yu leer naññ lay doon. Donc su ma jógee foofu, damay féliciter le président Ousmane Sonko ak coalition Yewwi Askan Wi ak leader yi ci nekk yëpp quoi. Ngeen baal ma, sama bët yaa ngi génnee ndox, sedd bi la quoi. Donc Ousmane Sonko dafa battre benn campagne boo xamante ni bu am solo la. Il a sillonné le Sénégal, wër Sénégal, te moom candidat la Ziguinchor, mënoon na yem rek Ziguinchor, mais dafa xam ne moom Yàlla am na lu mu ko may.
Donc te loolu war na ci mën a dimbale ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, ànd ak ñoom, campagne ndoor ak ñoom, jàppale leen, def discours foofu noonu pour conscientiser population yi. Te loolu gis nañ ne def na ko. Bi muy wër nag di liggéey, am na ñoo xamante ni ndeysaan ñu ngi ci télé yi rek ñoom di saaga. Xam nga ñoom seen problème ak Ousmane Sonko, ñoom dañoo jàpp ne Ousmane Sonko di ko saaga noonu la ñu war a doxalee ak moom. Te ñoom xamuñ ne loolu daf koy sax yokk, parce que ñoom seen saaga yi ñuy saaga Ousmane Sonko, seen wax yu ñaaw yi ñuy wax Ousmane Sonko, seen diir yu bon yuñ koy teg, Yàlla di ko dissuader. Loolu moo forger Ousmane Sonko tey, moo tax Ousmane Sonko tey mel ni mu mel nii. Moo tax gis nga Yàlla dafa am benn aaya bu Yàlla di wax ci Alxuraan ci suratu Isra, mu ne: wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawl fa dammarnaha tadmira. Mu ne gis nga Yàlla am na ay njiitu réew yoo xam ne bu leen nammee alak, da leen di booleeg ay nit ñoo xamante ni ay wëy topp lañ, ay nit ñoo xam ne ay suq lañ, ay dunguru topp leen, di leen jay, ñu àndandoor ñoom ñëpp di def seen yu bon, di sàcc xaalisu nit ñi, maanaam xaalis bi nga xam ne askan wi bu ñu feebaree ci lañ war a faju, ci lañ war a am ndox mu sell mu ñuy naan, ci lañ war a am ay tali yu baax yu ñuy daw, nga xamante ni dinañ ci créer sax ay emploi ba jeunes yi dinañ mën a toog seen dëkk di fa liggéey, duñ mën a nekk di dugg ay gaal di dee ci Méditerranée bi ak océan Atlantique bi. Xaalis boobu la ñuy sàcc, nekk ci jabaru jàmbur yi, nekk ci jigéen ñi, di def lu bon rek, di teg nit ñi diil comme ni ñu defoon Ousmane Sonko boole ko ak Adji Sarr, di yàqate nit ñi. Su ko defee nee na Yàlla nee na yu bon yooyu yëpp ñuy def, da leen di jaay rek ñoom, di leen jaay rek, di leen jaay rek. Léegi su ko defee nag fu ñuy mujjee mooy fa dammarnaaha tadmira. Fa dammarnaaha, Yàlla daf leen di alag. Boobu benn xeetu alag la, tadmiran ak alag, alag la ci xeetu alag yi. Kon loolu dafa mel ni moo dal Macky Sall ak ñi mu àndal, parce que ñoom lu bon lu ne def nañ ko, rawatina ak Ousmane Sonko. Te terewul Ousmane Sonko day gën a am bayre, il devient de plus en plus populaire, nit ñi di ko gën a bëgg. Te ñoom dañuy continuer di def lu ñuy def rek. Yow naka ngay nekkee ak sa adversaire politique, ngay def loo xamante ni daf koy rendre plus populaire, ba pare yow tu continues sur cette même lancée di yokk bayreem? Mais da nga war a dem ut beneen stratégie. Ñoom bi Ousmane Sonko ñëwee ba léegi dañuy jëm di uuti ji luñ tuumaal Ousmane Sonko pour yàq deram, parce que Sénégal d'habitude bu njëkk ba noonu la woon quoi, maanaam da ngay ñëw rek tuumaal nit rek ñëpp gëm ko ne ah kon noonu la mel, waaye kon kañ ko ku bon la, sans preuve. Léegi nag loolu dalu leen ci Ousmane Sonko, te loolu ñoom réussiruñ ci Ousmane Sonko. Bi Ousmane Sonko commencé dañoo nekk naan Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko séparatiste la, Ousmane Sonko nitu fitna la. Tarixa yi nga xamante ni ñun dañ ko gëm Sénégal, presque ñu bëri tey koo ci gis am na kër gum jokk, jël sëriñ si teg leen fu kawe. Donc tarixa yooyu sax jaar nañ fa pour mettre en mal Ousmane Sonko ak sénégalais yi, ne leen Ousmane Sonko dafa contre tarixa yi. Xam nga yooyu yëpp dara réussir si, nit ñi di gën a bëgg Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moom bu leen di tuumaal ñoom, du leen attaquer personnel, du tuuma sax, bu leen di accuser moom ci li sénégalais yi bokk, ci loolu lay gis accuser leen, ne leen yéen da ngeen a sàcc xaalisu sénégalais yi, ba pare indil leen ay preuve. Xam nga loolu lu sénégalais yëpp bokk la, deniers publics la. Wala mu critiquer la mauvaise gestion de Macky Sall, la gestion de Macky Sall. Mais ñoom au lieu que ñu indi ay argument, dañuy ñëw di saaga Ousmane Sonko, di ko attaquer ay attaques personnelles. Li gën a bon te gën a yées te gën a ñaaw mooy Mamour Diallo mu ngi nekk ak Macky Sall, sàcc xaalisu sénégalais yi 94 milliards, ànd ceeg ay bandi, ay woyu yu mag. Ousmane Sonko yëg ko, Dénoncé leen. Léegi Mamour Diallo boobu noonu, Macky Sall jëlee ko ci direction wu domaine. Xam nga moo nekkoon directeur des domaines, jëlee ko fa rek bàyyi ko noonu. Mamour Diallo continuer di politique, yore xaalis di séddale ci 94 milliards yi sénégalais yi, te waxuñ ko dara, defuñ ko dara. Ousmane Sonko dénoncé ko, ñoom ñuy jàppale Mamour Diallo, ñoom affaire yu partisan au détriment des sénégalais. Yow xaalisu sénégalais yi nit sàcc ko 94 milliards, nit taxaw ne kii jël na seen xaalis, au lieu que ngeen fexe nu ngeen demee tribunal pour leeral ko, su fekkee ne daf kaa sàcc ñu teg ko ci yoon, condamné ko. Mais yéen ngeen ëlbatiku ki ko tuumaal ne kooku moom mooy ku bon ki sax, moom di ko sosal, dem ba koy teg dil bëgg a yàq àddunaam, criminaliser viol, ba pare dem instrumentaliser benn xale bu vulnérable, benn pauvre, xam nga ne waxal ne kii daf la violé. Gis nga Yàlla foofu de, xam nga lu Yàlla wax ci Alxuraan rek ne wa makru wa makrullah wallahu xayrul makirin. Seen pexe yi Yàlla daf ko dissuader, te loolu lu bon la woon. Donc sénégalais yi àtteel ko seen bopp na leen yéen da ngeen di fen. Xam nga kon loolu c'est de la haute trahison. Tey jii Macky Sall tey gis nga am na yenn réew yoo xam ne bu fa nekkoon destitué nañ ko bu yàgg laa la wax. Assemblée nationale bi nga xam ne mooy majorité, moom moo fa am majorité, ñoom ñoo koy destitué ba pare yóbbu ko haute cour de justice ñu àtte ko fa. Parce que gis nga réew fekk demoo ba yow askan wi gënal la benn nit koo xamante ni président rek la dañ ko fal, yéen nekku leen ay kii ay patriote. Man tey Sénégal amul kenn ku ma ko gënal, benn nit pour intérêt personnel am man du ma gënal Sénégal. Man Sénégal moo ma gënal lu ma mënti am. Sénégal moo ma gënal Ousmane Sonko, man Sénégal moo ma gënal ku manti doon, koo manti doon. Tey boo trahiré Sénégal wala nga wàcc yoon, man damay gëm ne dañ laa war a teg ci yoon. Mais Macky Sall, il a trahi les Sénégalais, parce que yow nit ki yaa ngi liggéey ak moom, mu sàcc xaalisu Sénégalais yi, te yow yaa waroon na sécuriser Sénégalais yi, protéger leen. Macky Sall, il est censé nous sécuriser. Alalu Sénégal bi fu muy dugg moom daf ko war di lijjanti, mais ay nitam sàcc alalu Sénégal, mu leen di protéger, ba pare benn Sénégalais taxaw di ko dénoncer, ñoom ñu def ko noonu ba dem ba koy booleeg benn xale bu jigéen pour yàq àddunaam, pour dugal ko ci kaso bi, parce que dafa gis ku jël xaalisu sénégalais yi mu dénoncer ko. Mais loolu c'est catastrophique. Loolu est-ce que haute trahison mën na weesu loolu? Laay laajte sama gars yi, loolu bu dul haute trahison lan la? Yow nit ki boo farut ak moom mu gis lu jaaduwul loo xam ne day lor sénégalais yi, mu nekk lu bona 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 bon, bu ko dénoncé yow kooku da nga ko sax war a gën a mën a fonk. Yow ki nga faral te wàcc yoon def détournement de deniers publics, nga teg ko ci yoon. Loolu mooy doxal réew, loolu mooy état de droit, loolu mooy transparence, loolu mooy bonne gouvernance. Mais gis nga Ousmane Sonko fu mu nekk nii, ñoom ñëpp ay ennemis lañ ko def. Léegi ñoom ñi nga xam ne lu bon la ñuy def nag, ñoom ay corps de contrôle épinglé leen ci ay rapport, ñiy def détournement public, détournement de deniers publics, ñiy def ay surfacturation, mu leer nañ. Corps de contrôle yooyu noonu am na si ñoo xam ne dañoo dem déposer ko ci table procureur. Xola ba léegi mujjul fenn. Su dee IGE la bu paree moom président la koy jox, président jox ko agence judiciaire de l'État yam, mu dem déposer ko ci table procureur. Mais gis nga Khalifa Sall bi mu bëggee jàpp Khalifa Sall, parce que Khalifa Sall da ko gagné ci mairie bu Dakar bi, mu métti ko, mais moom moo yónni IGE foofu noonu, mooy qui cherche trouve.
Parce que xam na ne bu demee rek dina fa gis lu mu ko mën a jàppee loo xamante ni du yoon, ay fen la. Mu instrumentaliser justice bi, ñu jàpp Khalifa Sall. Pendant ce temps, ñaata nitam lañ tudd ci ay scandale yu ngand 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 ngand, te nee na moom moo ci teg kuddam. Kon xam nga kooku, façon bu muy jiitee réew mi, façon boobu du loolu la Sénégal soxla, façon bu bon la. Moo tax Sénégalais yi nag, yéen da ngeen a war a yeewu. Gis nga élection locale yi nii di am dimanche, da ngeen a war a yeewu, ngeen sanctionné waa Benno Bokk Yaakaar sévèrement. Macky Sall ak ñi mu àndal, ils doivent être sanctionnés sévèrement laa la wax. Warul sax sedd. Gis nga gaayam yi ni ñuy politiquer, façon politique yu xew yi yooyu, di jël xaalis di dem ci banlieue bi, ñu gën a vulnérable, ak ci yenn dëkk àll yi, di leen jënd. Maa ngi dégg waa Xalaat TV sax ñuy wax ne doo gis mukk politiciens yi dem ci yenn quartier résidentiel yi, ay Almadies, ay Point E, ay Fann, ay Sacré-Cœur, di fa dem di joxe xaalis, parce que ñooñu am nañ xaalis, Yàlla dimbale la leen, am nañ sutura, te ñoom programme la ñuy xool. Mais dañuy dem nag ci banlieue bi nga xam ne ñoom ñoo leen pauvral, dañ leen appauvrir ba pare ñëw jël xaalis di leen ger pour jënd seen kàddu, jënd seen baat. Loolu nag yéen da ngeen ko war a bañ, parce que yéen ñoom suñ leen joxee 10 000 francs wala 20 000 francs ba jënd seen carte électeur, ngeen votel leen, duñ leen defal dara. Ñoom dañuy continuer di nekk ay milliardaires, di sàcc seen xaalis. Yéen bu tawee ngeen nekk ci inondation bi, te pourtant yéen inondation normalement warutoon a am. Xaalis bu ñuy sàcc ñoom, milliards yooyu, bu ñu ko defoon tey ci ay assainissement, est-ce que di ngeen nekk ci inondation? Yéen ñi nga xam ne da ngeen a dëkk ci place ndox, ci ay bassin, est-ce que bu ñu leen jëloon toxal leen dem tabaxal leen ay logements sociaux, est-ce que di ngeen nekk ci inondation? Te pourtant ñoom loolu mën nañ ko, parce que duñ ko def. Xaalis sénégalais yi, seen xaalis boobu ñu waroon na defaral leen ay assainissement pour ngeen bañ a inondé, xaalis boobu ñoom ñoo koy jël, ñoom ñi nga xam ne matuñ 1000 personnes, matuñ 1000 personnes de, ñoo koy jël sàcc ko, ñoom ak seen njaboot di ko lekk, enrichir illicitement. Xam ngeen ne loolu jaaduwul. Xaalis boobu dañ si waroon a créer emploi pour seen doom yi mën a am liggéey, yéen di leen dimbale, mais duñ ko def. Koo gis mu nekk ministre, ñu fal ko, day nekk milliardaire. Nga gis ay député yoo xamante ni ñoom géré wuñ dara, mais milliardaire la ñu nekk, parce que dañuy nekk ci ay marché gré à gré, wala ñuy lijjantil nit ay marché, di am ay commission. Xam nga loolu dafa ñaaw. Gis nga nit, pour nga nekk milliardaire, da nga ko war a justifier, soit da nga koy donné ci sa ay parents yoo xam ne dañ doon liggéey, ñoom bàyyi la fi alal, wala yow nga nekk koo xam ne da nga doon liggéey am entreprise, wala nga nekk benn commerçant bu mag di def import export, opérateur économique boo xam ne di nga mën a justifier sa ay milliards. Mais ministre milliardaire boo xam ne yow mosoo am métier, am na ñoo xam ne am nañ métier sax mais mosuñoo exercer seen métier. Di nga ci gis ay médecins yoo xam ne mosuñoo exercer, gis ci ay avocats yoo xam ne mosuñoo exercer, xam nga. Mais politique mooy tax ñu nekk milliardaire. Léegi yéen ngeen gën di pauvre, bu ngeen feebaree du ngeen mën a faju, amu leen ay hôpitaux yu baax, ah, ba pare ngeen leen di votel. Léegi yéen maire yi nga xamante ni ñoom nekk nañ ci seen commune yi ak jafe-jafe yi ngeen di dund yëpp pendant 7 ans, parce que ñoom dañoo prolonger seen mandat. Élection yi 2019 la waroon a am, ñu prolonger ko ba 2022 bi ñu koy soog a tëgg. Donc ñoom def nañ 7 ans ci seen maire yi, te am na ñoo xam ne amuñ benn bilan, mënuñ la présenter benn bilan. Kenn daal laa gis mu génnee bilan yam def ko ci benn genre livre, mooy Bara Gaye, te loolu c'est une très bonne chose. Barthélémy Dias tamit lu mu def Sacré-Cœur ñëpp gis nañ ko, teg nañ ci seen bët. Il fait partie des meilleurs maires du Sénégal, jox nañ ko sax titre meilleur maire du Sénégal. Bara Gaye tamit jox nañ ko ko, mooy prix ràññee bi. Façon maire yooyu noonu, ñooñu ngeen war a falaat. Mais ay maire yoo xamante ni mel ni Mariama Sarr, maire Kaolack, nga xam ne li tax mu nekk maire du mérite, Macky Sall moom moo ko jël imposé ko foofu. Mooy temps yi nga xamante ni suffrage direct amutoon. Léegi nag élection bi suffrage direct la. Temps yooyu yow da nga doon ñëw indi benn liste, Nax nit ñi, fen leen a fen a fen a fen, suñ faloo dinañ def li, dinañ def laa. Bu liste boobu gañee nag, conseil yi tànn maire ci seen biir, te maire bi ñu doon tànn, président bi moo leen koy tànnloo, moo leen di wax tànnal leen ma diw. Yooyu yëpp nekk ay récompense politique. Te gis nga dëkk ñi fa nekk, ñoom ñoo war a tànnal seen bopp seen maire, maire boo xam ne ci dëkk ba lay nekk, dëkk fa, di fa yeewoo, di dem ci ngénte yi, di dem ci dëj yi, di togg ak ñoom, di bokk ak ñoom seen naqar ak seen bànneex, ba pare di liggéey dëkk bi, di xëy di liggéey, nit ñi di ko gis. Tubaab bi, dëkk boo mënti nekk, maire bi boo toogee ci centre ville bi da lay romb dem di liggéey, mën na sax dox. Man dëkk bi ma nekk, maire bi dama koy gis, des fois day dawal vélo, des fois mu yore saaga moom kenn rek di dox, du ànd ak garde corps, du ànd ak kenn. Ñun maire yooyu la ñu soxla, mais pas ay maire yoo xamante ni dañuy ñëw di leen nax, naan leen bu ngeen ñu falee dinañ leen defal lii, dinañ leen defal laa, te duñ leen defal dara. Bu ngeen leen falee, loolu dañ koy téye rek def ko benn poste politique pour mën a conserver seen poste yi, comme li Macky Sall di wax rek. Xam nga Macky Sall moo fi taxaw ne ku gañewul sa localité dama lay dàq. Xam nga loolu c'est catastrophique. Loolu dafay mel ni kon Macky Sall ci boppam moom day fal ay nit parce que dañoo gañe fañ dëkk, mais falu leen par mérite. Te pourtant nit boo koy fal da nga ko war a fal ci xam-xam, fal ko ci compétence am, mais pas nga ne da nga koy fal parce que dafa war a gañe. Loolu moo tax muy politique loo ñëpp tey, directeurs généraux yeeg yenn ministres yi nga xam ne ay technocrates lañ, il devait être apolitique. Ñooñu ñëpp tey Macky Sall dafa leen def ay politiciens. Nit boo koy fal, pour man waroo ko fal parce que dafa gagné commune am wala dafa gagné département am, mais da nga koy fal parce que sénégalais la, parce que am na xam-xam, parce que mën na jëriñ réew mi. Nit ki mën na bañ a nekk politicien ba pare nekk un bon ministre wala un bon directeur général, un bon manager. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañuy politique, ñu dem politique yi.
S'il vous plaît.
Oui, bonjour.
La salle du petit déjeuner.
Salle du petit déj, vous passez par là.
Voilà, merci,
Oui, la grande porte, oui. Loolu la ñuy falee nit par compétence. Xam nga kon xool leen ñi ngeen di tànn bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na maire yoo xam ne bu ngeen leen falee tey dootoo leen gisati, dañ fay bàyyi seen adjoint yi dem occupé waat seen ay poste ministériel. Tey jii boo gisee Ablaye Sow, gis ay ñoom Matar Ba, pourtant Matar Ba mooy ministre du sport. Ablaye Sow ñu ne moom bokk na ci fédération bi, vice président la, te pourtant Sénégal la nga Coupe d'Afrique di football Cameroun, mais demuñ parce que dañoo bëgg a dem toog seen dëkk yi gagné ko pour mën a conserver seen poste yi. Ablaye Sow ministre la, Matar Ba ministre la. Léegi pour ñoom bu ñu absenté rek, gars yi dañ leen di gagné, après ñu dàq leen, dootuñ nekkati ministre. Te xoola bu ñu leen falee maire ba pare, dañuy dem delluwaat Dakar. Yow tu ne peux pas être maire, ministre ba pare di dëkk di liggéey sa ministère, di fa xëy di lundi au vendredi, am ay dossiers yu bëri yoo xam ne da nga koy traité, ba pare nag di liggéeyaat ci sa maire yi. Maire yu bëri tey yi nga xamante ni ay ministre lañ, ay directeurs généraux lañ, ay PCA lañ wala ay député lañ, seen dëkk rarement lañ fay dem. Am na ñoo xam ne par week-end lañ fay dem. Week-end lan lañ fay mën a liggéey? Am na ñoo xamante ni dara nekkee wuñ ko fa lu dul di jël ay suuf di jaay, di def seen poche di séddoo. Fal leen maire boo xamante ni da leen di liggéeyal seen dëkk, jafe-jafe yi dëkk ba am mu saafara ko, insalubrité bi, éclairage public ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni waa dëkk ba dañ koy soxla. Xool leen ñi gën ci yéen te bàyyi maire yi nga xam dañuy ñëw di leen jënd, te xaalis bu ñu leen di jëndee seen xaalis la, xaalisu sénégalais yi la ñuy jël sàcc ko seen xaalis yéen, ba pare ñëw di leen ci geraat ay 20 000 francs, ay 30 000, ay 50 000 pour ngeen votel leen. Bu ngeen leen votelee, fekk ñoom sàcc nañ ay milliards ci yéen. Comme nit ñëw sàcc sa 1 milliard ba pare ñëw may la ci 20 000, xam nga loolu rafetul. Sénégal yeewul leen, nañ jéem a changer mentalité, xam ne léegi pour suñ dëkk bi baax, ñun ñoo war a mën a changer suñ jikko yi. Lu Yàlla wax ne inna Allaha laa yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Nit ki yow yaay bëgg a soppeeku pour sa dund mën a baax, mais du Yàlla mooy wàcc di la soppil yow ni nga dund, ni ngay doxalee. Suñ bëggee Sénégal baax, suñ bëggee Sénégal changer, nañ changer mentalité yi, nañ am beneen vision ci wàllu politique.
Politique autrement. Ousmane Sonko, bu ngeen gisee gars yi bañ ko ni contre ko, dafa ñëw fekk Sénégalais yi di nelaw, mu yee leen, ne leen yeewu leen, ñii dañ leen di nax, dañuy sàcc seen xaalis. Xam nga, ba pare tilimal géewu politique bi ba mu salte, ba nga xam ne ñi nga xam dañoo gore, am ay valeur sax, ñoom dañuy seexlu géew bi ba duñ fa mën a ñëw, parce que dañ naan politique bi dafa salte. Te politique bi pourtant boo ko setalee mu set. Mais tey genre Macky Sall yi bëgguñ kenn jege politique bi, bëgguñ kenn ku am valeur. Sëriñ seeg ñi nga xam dañuy incarner yenn valeurs yi, ñu ci bëri sax dañuy ragal a dugg ci politique bi, parce que soo fa duggee dañ naan politique dafa salte, parce que ñoom ñoo ko salteel. Mais politique, c'est l'art de gérer la cité. Tey jii boo ko setalee mu set. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa politique ba l'islam taxaw. Une bonne politique de développement, tubaab bi noonu loolu la ñuy def ba seen réew yi développé, ba xale yi di dugg gaal pour dem foofu noonu, ba seen réew yi baax, ñu nekk ku nekk bëgg faa dem, ba tax ñoom ñu jafeel ko, tëj seen réew yi, ut visa, affaire bi métti dëgër. Boo fa àggee, pour nga am këyit sax c'est un problème pour man faa toog, parce que dañoo liggéey seen réew yi ba mu baax, caaxaanuñ, duñu fowee sax réew mi. Mais ñun ñu ñuy am dañuy fowee réew mi. Buñ ñëwee nekk ay milliardaires ba pare nag, ay sénégalais toppaat leen di leen dunguru, nekk seen ay suqu ci xaalis bu ñu sàcc, ñu jël ci di leen ci mosal as tuut. Loolu na jeex. Te bu ñu suivre Ousmane Sonko, topp ko, incha Allah loolu dina jeex, parce que Ousmane Sonko, bu leen fàtte ne c'est un don de Dieu, comme lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon bi muy ñëw: innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Ousmane Sonko dafa ñëw pour changer jikko yi Sénégal, te am na ñu bëri ñoo xam ne changé na seen jikko. Ousmane Sonko conscientiser na Sénégalais yu bëri, parce que léegi xale yi ñu ci bëri sax ñoom ñooy cotiser léegi pour financer seen leader. Te loolu Ousmane Sonko moo ko fi indi. Bu njëkk ba yow da nga daan ñëw jaar ci gouvernement rek, nekk milliardaire, ñëw di financer sa campagne. Xaalis bi fan lay jóge? Ousmane Sonko ñëw nag ne léegi yéen projet bi yéen a koy financer, téeméer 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 yomb na. Nit loo pauvre pauvre mën nga am téeméer, mais c'est l'union qui fait la force. 1 million de Sénégalais bu ñu joxee 500 500 500 millions lay nekk. Donc loolu forme de solidarité la. Su ko defee yow nga financer sa campagne leader, mu ñëw indi programme am, dafa réew mi changé ko, kenn ku nekk li nga war a jot nga jot ci. Coono yi Sénégalais yi doon dund mu wàññeeku, milliards yi gars yi doon sàcc ñu séddale ko Sénégalais yi, ku nekk nag am benn vie boo xamante ni vie bu mucc ayib lay nekk, vie bu paisible lay nekk, nga mën a dund te doo sonn, boo feebaree nga mën a faju. Loolu c'est très important. Di am ndox mu sell mooy naan, di am courant bu doy, village yi am poste de santé, yooyu yëpp c'est très important. Kon sénégalais yi, message bi laa amoon lu ma leen di lancer: yeewu leen. Élection yi nii dañ see war a sanctionner Macky Sall moom ñi mu àndal. Bu législative yi ñëwee, ñu nangu majorité bi ci ñoom. Xam naa nag dinañ jéem a nekk di def ay njuuj njaaj ne dañuy jéem a sàcc élection yi pour faire perdre Ousmane Sonko à Ziguinchor. Jaral na leen lu nekk, waaye waa Ziguinchor loolu ñoom duñ ko nangu te dinañ ko gérer seen bopp. Wóolu nañ leen ci côté bopp. Barthélémy Dias tamit, pour faire perdre Barthélémy Dias jaral na leen lu nekk à Dakar, bëgg a forcer Diouf Sarr, parachuté ko mu nekk maire Dakar par force, parce que ñoom Dakar dafa yàgg nekk seen problème. Macky Sall, Dakar dafa yàgg nekk problème. Moom daf ne coûte que coûte dina gagner Dakar. Demoon na sax ba proposer fi ne dafay nommer maire de Dakar. Coow lu jóg, mu xam ne après day indi problème, mu tegaat ko ci suuf. Te bu ngoon moytuwul dina am yenn localité yoo xam ne dinañ fa bañ a yóbbul bulletin Yeewu Askan Wi, parce que Yeewu Askan Wi mooy seen problème. Mahmoud Saleh taxawoon na fii ne Yeewu Askan Wi c'est à enterrer, dañ ko war a enterrer, parce que Yeewu Askan Wi ñoom la Sénégalais yi bëgg. Gisoo bu ñu dem fu Ousmane Sonko fu mu dem dafay drainer foule, nit ñi dañ koy topp, parce que sénégalais yi ñoo ko bëgg, ñoo bëgg changement, ñoo bëgg Ousmane Sonko. Moo tax il faut que vous soyez vigilants. Xam nga, ci yenn localités yi ngeen taxaw fa, yenn bureau de vote yi, contrôler ndax am na bulletin Yeewi Askan Wi. Su ko amul, vote bu mu fa am, parce que loolu la ñuy def pour saboter yenn bureau de vote yi, pour ñu annuler ko, mu nekk ñoom ci seen faveur. Fépp foo xam ne dañ fa favorable luñ fa rek, dañ koy bëgg a saboter, te loolu rafetut. Képp koo xam ne tamit dëkkul ci benn koñ, ñi nga xam ne dañ leen di importer pour ñu ñëw di voter si yenn koñ yi, bañ leen ko. Ku dëkkul ci koñ bi bu mu fa voter, parce que gis nga, élection locale affaire de koñ la, affaire de quartier la, affaire de commune la. Mënoo nekk Kaolack ba pare ñëw Dakar naan da nga fay voter di fa falee maire. Soit da ngay dëkk Dakar Ne man foofu laay bindoo, dama fay fal, waaye dem Kaolack dëkk fa, bindoo Kaolack ba pare ñëw Dakar naan da ngay fal maire Dakar, loolu mënta nekk. Su doon élection présidentielle nga xam ne c'est national wala élection député sax mu tane. Moo tax nag soyez vigilants, ngeen bàyyi xel ci loolu. Macky Sall nitu fitna la te dafa ragal élection. Moom xam na ne il ne peut pas gagner une élection. Benn yoon la mas a gagner élection mooy 2012. Loolu début bi la woon te Sénégal yi dañoo bëggoon changement, amoon ci moom yaakaar. Man moom bokkuma ci woon sax man, heureusement, parce que man mosuma doy. Léegi mu ñëw war Sénégalais yi, bett Sénégalais yi ba pare nag nekk baadoola. Élection du ko jaarale ci yoon. Ablaye Wade fu ñu ko gënee mooy bu élection jotaan dina organiser des élections libres et transparentes, soo ko gañee mu nangu na gañe nga ko. Mais Macky Sall daf ne moom kenn du ko gañee ci élection, day def ay njuuj njaaj. Li Khalifa Sall wax nañ ko def. Suñu yoon bu mu nekk ci fichier électoral bi, nañ contrôler suñ bopp élection yi, nañ xool bulletin yi ndax dina mat ci yenn bureau yi bu yeewi bi, ndax dinañ fa indi bulletin. Nañ xool ñi nga xamante dañ leen di importer ñuy ñëw di voter ci foofu noonu, ñu bañ ko. Ay xale lañ, am nañ doole, am nañ kàttan, nañ xeexal suñu bopp, suñu avenir. Waruñoo nangu nit di ñuy forcer boppam di sàcc ay élection di toog par force. Def na ko 2019, ñu bàyyi mu sedd, loolu waratuñ ko nangu. Kon loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. Di ñaan sénégalais yépp ñu xëy sangu ba set, sañse, dem votel ki ñu bëgg a votel. Ba pare nag xam ne dafa am ñoo xamante ni wan nañ seen ay preuve ba pare, dañ leen war a sanctionner parce que yàq nañ Sénégal, yàq nañ réew mi, cëxët cëxëtee nañ alalu réew mi, ba pare boole ko ak arrogance, di saaga nit ñi, di attaquer nit ñi, di xaste, di créer ay nervi, di dal ci kaw nit ñi. Yooyu yëpp gis nañ ko fi ak scandale yu fi am yëpp, ay affaire u Adji Sarr ak ay yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp war na tax tey ñoom ñu sanctionné leen. Waxoon naa leen ci début live bi na leen am na dëkk yoo xamante ni su doon moom la ku noon Macky Sall destitué nañ ko bu yàgg mook ay nitam ba yóbbu leen tribunal àtte leen, instant bi ñu ngi ci kaso bi. Kon loolu laa amoon lu may wax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla def jàmm ci élection yi incha allah, te Yàlla may Yewwi Askan Wi ndam loo xamante ni ndam lu rëy rëy lay doon. Yàlla sàmm Ousmane Sonko incha allah, parce que ñun moom lañ àndal, choisir ko te nëbbatuwuñ, dañ cee am droit. Waaw, fii ku la neex ngay àndal, ku la doy ngay àndal. Ñun Ousmane Sonko lañ àndal te amuñ ci benn complexe. Waaw, nëbbatuwuñ ci, dañ cee am droit te dañ koy fësal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.